Man maa la woon sànq, dama nekk di liggéey fii.
Waa.
Dañ maa jël comme bon.
Waa.
May si ma am si en face su may liggéey, ma am foofu copain.
Waa.
May si damay liggéey ba pare yootu dem foofu noonu.
Waa.
Bu ma demee foofu noonu, ma nekkal ko foofu ñuy sëkk daal.
Waa.
Benn bés rek, xam nga bu la Yàlla namee weer.
Maa la wax lu mel ni.
Sama patron ñëw sama ginnaaw nag.
Yow attends, attends, yow nga ne da ngay liggéey comme min na daan doole ci benn kër. Léegi yow sa copain bi ngay génnal ci koñ boobu la dëkk. Mais à chaque fois.
La daal en face su may génn, su may dem foofu damay yootu.
Waa, ci koñ bi la dëkk.
Man léegi dama faa dem nag.
Ma chérie, bu may duul nag da ngay bàyyi ma duul, nit ñi mën a comprendre, yaa ngi comp. Léegi yow ci koñ boobu mu dëkk noonu, yow daal buñ nee cere ji saf na laalo rek nga bàyyi sa liggéey daal di rocceeku dem seeti copain, ngeen nekkal ko ca def lu leen saf. Nga dellu si waat benn jour nag da ngaa ne fakk dem rek sa may bés si dellu si këram waa.
Waaw.
Waa.
Léegi bu mu ñëwee sama ginnaaw, man yëguma ko. Léegi sama copain xaritam bi moo ñëw foofu, moo ñëw fekk man ak sama copain bi ñuy sokkante, tuuru neen lañ def. Moom mi daa tiitaale ba bu muy dugg fëggul.
Waa léegi.
Bu mu waxee mu ne ma ñëw na, pour man gëmuma ko woon de. Bu mu waxee noonu la, noonu laa dawee si ëtt bi, soluma sax yére.
Kooku boo dugg si ne la sa kële ñëw na, sa patron ñëw na.
Waaw, man naa ko rombee, xoolal, sol ko romb ko, soluma yére, di nekk di jaabante si biir ëtt bi nag. Man wuy sama ndey, tey yàqu naa. Moom tamit.
Maa di yow mujj gi calculer too xarit bi fa nekk ak sa tuunu neen gi ngay jaabante, ngay juutu di for say bagage, lu doy waar a ngi noonu.
Moom tamit mu def tuunu neen nag, topp ma ñuy va et vient mel ni ko doon.
Yéen ñaar ngeen def tuunu neen, moom mu def bangala neen, yow nga def tuunu neen di jaabanteeg sa aana gu vide. Mbaa watoon nga say coq rek, parce que bu mbaa wat nga coq yi rek, c'est pas le sujet, mais mbaa watoon nga say coq rek.
Xam nga Yàlla bu la namee weer rek.
Ma chérie, coq yi watoon nga ko ou pas?
Ah.
Coq yi watoon nga ko mbaa?
Man bootuma dara, déggoo ma de. Xaaral, tey la neex wax ji neexal répété wu. Bu ñu toogee affaire bi bu mu paasee la ma woo di ree. Ma ne ko bu ma woo, ma ne yow kay léegi demal ma dem.
Mbaa du keroog nga ko gëj a gis?
Sama sutura yëpp xaawee ko, ma nar a bàyyi liggéey.
Waa déedéet, wax ji mooy ba nga eggee sa patron moom lan la wax ak lu mu def?
Moom jëkkate ma léegi moom bu mu ñëwee daa.
Moom nag Collé moom bruit am moo bëri. Ay waay Collé taxat picc bruit bi picc. Collé.
Daf maa jéem a xaritam bi nee na daf maa couvrir noonu pour ma ñëw.
Sa patron bi laa wax, ba nga demee ba gis ne nekkoo fa, lu mu wax?
Maa ngi génn kër googu noonu, man ak moom ñu ngi tase, mu ngi may war ci koñ bi.
Sa patron kon daf la gis fi nga génnee?
Waaw.
Xam na li nga ko doon def.
Xam nga lu ma may sens, am na benn jigéen bu fa nekk, pour moom ci kooku laa demoon.
Waaw, kii nee na ci ginaar yi la nekk.
Ma ñëw nag commencé lay nag. Mu ne ma man fii benn fii kooku day dem liggéey, lu ngay wut ci kër gi? Ma commencé lay di patiner di lay.
Waaw.
Di sol di naan ay dama ko demoon seeti, fekkuma ko foofu, nga ñëw sama ginnaaw, yaa ma gën a xam rek.
Waaw Waaw.
rek. Mu sol yére moom, sol dàllam dem foofu noonu. Xam naa dafa dem fekk bu kooku mu tëju.
Waaw.
Léegi ñooñu ñu bàyyi ba guddi ñu ñëw si biir kër gi. Ñu ne ko ah diw de dafa ñëwoon fekkuñu dara, di lay rek, defar rek di lay.
Waaw.
Moo foog ne foofu la yem nag, man tam ma def ko yoonu tool rek. Saa yu liyee rek ma dem foofu noonu.
Nday xont ginaar yi. Collé, léegi xanaa liggéey bi jógee nga fa?
Jóge nga fa.
Jóge naa ko, mais balaa ma faa jóge, sama sutura yëpp waa lii na.
Xaweeku na.
Moom maa koy indi fii.
Mbaadu léegi ginaar, ay ngunu ginaar nga yor. Kolle wàccal, Kolle wàccal, le Kolle, Kolle bruit bee bëri suñu noppi. Kolle wàccal, sa kaa jeex na, wàccal. Duma la sax laajaat yeneen question parce que Kolle bruit bee bëri actuellement. Kolle ci ay ngunu ginaar la mujjee, ci ngunu ginaar. Lii laalante jar na ko. Allo, allo. Ma chérie, xanaa dangaa ñëw signaler live bi?
Damaa juum. Maanaam booy seetaan loolu lu bari dala koy def.
Booy seetaan laalante yu bëri.
Waaw kay, boo koy seetaan day dem ba yow dootoo yëgati bànneex, maanaam sa jëkkër dootu la saxati dara.
Ah.
Mais lii dina ko dindi, ay ceeb ak mooy njaxasu aldaaki, am na lu su nekk lu mel ne saaru gurq bi tam sew. Mais loolu boo koy naan lu bari mën na dem ba dañ. Moom ceeb boo koy naan lu bari mën na dem ba dañ ci yow.
Ok, jërëjëf.
Ok.
Mais na dem hôpital. Man daal je te conseille nga dem ci gynécologue, demal ci gynécologue mu xool la ba xam sa jëkkër, parce que am na góor yoo xam ne malheureusement buñ lay jël ci naka buñ lay jël, bu ñuy njëkk a tëdd ak yow, tëdd bi duñ ko def ni mu waree. Dañuy tëdd ak yow, mun na mu seen awra yi mun na am lu mu déréglé sa biir aana bi, seen awra yi mun na am lu mu déréglé sa biir aana bi. Du coup man je préfère nga dem xooli gynécologue ba mu consulter la ba pare, xool ne dara nekku fa. Bu ko defee bu la neexee nga def ay aldanke, nga def ay des trucs comme ça. Mais am na góor yoo xam ne munuñu bu ñu première fois bu ñu jëlee jigéen, jigéen bi day suur kawlal bi abadan daay. Man demal ci gynécologue ba pare nga doogay xooli ay je sais pas quoi. Allo?
Allo, oui, maa ngi ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Jàmm.
Alhamdulilah.
En fait daa ma ni signalé parce que la fois passée da nga doon dugg ci live bi, benn xale bu góor wax na ne moom dafa am sexe bu rëy parce que gel bu mu am day bàyyante ak moom.
Dafa am awra bu rëy, ma chérie.
Ci laa commentaire, ñu bloqué ma sax, dama war a renouveler sama abonnement.
Nee na de man lay teg dil noonu. Nee na ma damaa war a renouveler sama abonnement. Foog na ne boo waxee affaire abonnement rek man damay la garaawul. Changer compte nga defaat abonnement, dégg nga? Changer compte nga créé, nga kii, nga jël ci compte boobu abonnement. Loolu yëpp day dox. Mun nga abonné ci 10 comptes, ragaluñu loolu. Yow day gën a neex rek. Allo, allo.
Allo, allo, oui.
Oui.
Baye Bestie, ça va?
Ma chérie, dégguñu la de.
Yaa ngi may dégg nii bu baax?
C'est la deuxième fois ngay woote te kenn déggu la. Deux fois muy woote kenn déggu ko.